Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki yi dëkkee Touba ak li ko wër, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci daayira Nooru Daarayni Touba ci kanam. Mbokk yi, ñëwaat nañ fii ci kër Serigne Touba Xaadim Rasoul gi nekk ci Daarul Marnaan. Ginnaaw boo xamante ne bii ànd nañ ak Serigne Abibullahi ibnu Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu demoon ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu yëkkatiwaat limu garab yu baree baree bari tegaat ko ci loxoom nam ko ci tege woon daaw ak daaw jéeg. Garab yooyu nag bàyyi ko ci sëñ Abdoulaye Sow, président chambre de commerce bu Dakar. Mu ñëm nag ci wàllu luy tax dëkkub Touba bi mën a wert. Loolu nag taxawaay bu am solo la laaj ci Touba ci kanam. Mbokk yi, bu ngeen xamee route nationale bi nga xam ne moo jógee Touba jëm Mbacké, su ngeen fi jaaree da ngeen fi fekk ay cocotiers yoo xamante ne bii xam ngeen ne liggéey bi liggéeyu farlu la laaj, waaye bëgg nañ dëkk bi melo nuroo nag na ko sëñ Touba ñaane woon: waccal bihi daariya kal madina barakatan wa kahbatal masuna. Loolu moo tax ñu toogaat fii réceptionné waat limub garab yoo xam ne ñu ngi toog ak sëriñ Abdoul Fatah Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ci kanam ci ndigalul kilifa yi, mu dendoo ak sëriñ Abibu fas ñoo ne dikkal ci ki indi garab yi ak lim bi ak fi ñu ko jëmee.
Ni nga ko waxee, tey jii ñu daje fii ngir jotati ay garab yu bàyyi ko ci Serigne Abdoulaye Sow mi nga xam ne mooy président chambre de commerce bu Dakar, nekk tamit président Union des forestiers du Sénégal. Mu joxoon ñu ci jamono 5000 garabi xay yoo xam ne da koo jaarale woon ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Serigne Mountakha joxaat ko Touba ca kanam. Yàlla dogal garab yooyee waa Touba ca kanam ci ndigalu kilifa yi ñu séddale woon ko ci dëkk bi, séddale woon ko ci penc yi, joxoon ko kilifa yi. Am ci yoo xam ne mi ngi woon ci biir dëkk bi, am ci yoo xam ne génne woon nañ ko dëkk bi, am ci yoo xam ne Yàlla dogaloon nañ mucc nañ ba fi mu ne ñu ngi dund, waaye am ci yu bari yoo xam ne xëy na demewul nañ ko bëggee woon. Bi yoon nag mu dikkaat joxaat Touba ca kanam, jaarewaat ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha luy tolloog 3100. Mu am ay garabi xay, am ay garabi taba, am it garabi mango. Di liggéey bu am solo boo xam ne day ñëwaat fekk siwaat liggéey bu am solo bi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi koy def ci garab, ci jaaree ko ci commission, mooy kuréel gi nga xam ne moo nekk ci biir Touba ca kanam di taxawu lépp lu jëm ci wàllu kéew mi te mooy environnement, te sëñ Moustapha Amar jiite ko, ànd ko ak Cheikh Kane ak Baye Cheikh Cissé ak ñañu ko àndal ñëpp. Ñuy def liggéey bu am solo ci wet googu. Ni ki nga xam ne Touba ca kanam ci wet yëpp ci li nga xam ne dëkk bi soxla na ko di ci yëngu. Garab moom moog doomu aadama la suñu borom boole, mënuñoo taqalikoo. Kon dundug doomu aadama lu mu gën a ñoŋ mi ngi aju ci bu garab gënee bari. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci ndigalu sëriñ Abib mii nga xam ne moom it danañ sàkku ci moom mu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci sëriñ Abdoulaye Sow ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne ci moom la jaare, te moom sëñ Mountakha mu soññee bu baax a baax ci garab yi ñu taxawu ko. Ndax li ñu fas yéene sax ci garab yii nii mooy tàmbali ci liggéeyu ñaari tali yi jógee Ngaabu jëm si ci biir dëkk bi ba wàccee ci autoroute à péage bi, ñu mën a jëmbat foofu garab yi ci anam goo xam ne danañ ko toppatoo nu raw ni ñu toppatoo woon koke yi ñu def ci diggante Mbacké ak Touba. Date bi nag ñu ngi ko fas yéene jàpp le 21 août bi ñu nekk nii, ndax weeru août moom ñaare weeru jëmbat garab lay doon, ndax dafay nekk ci digg nawet, te ku wax nawet wax garab.
Sëriñ bi moo joxe ndigal ne nañ ko fi teewal sil teewal ko fi te gàttandul ko. Garab, ku ne xam ne Touba garab lay firi. Garab bu nekk àjjana la goo xam ne bànqaas bu ne daa tiim àjjana, juróom-ñetti àjjana yooyu Touba sëñ Touba kon datt baa ngi fi Touba. Kon dañuy wax ne sëñ bi joxe ndigal na kenn ku nekk daaw jéeg waxoon na ko, daaw waxoon na ko, te murit dafa benn ndigal bi nga ko xasee wax rek daa nga jël bamtuwaat, te waxoon na kenn ku ne def ñaari garab kër kër nga ñaari néew wala ñetti garab. Loolu mu joxoon fi 3000 xay mooy si Ablaye Sow, ñu koy sant bu baax di gërëm moom mi nga xamee ni liggéey bi ko jaar ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ci saa si woon ba tey jii bi ñëw rek war nañu léegi ci sëñ bi war nañu di fàttali bu baax ndax ñëw yi fi ñëw na wala ñëwut. Mel na liggéey bu ko ñor lool nag. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ sama bokk taalib yëpp, rawatina waa Touba Ca Kanam ñi nga xam ñoo yor environnement. Sëñ Moussa Amar bu fataa nga jox ko ndigal loolu mu jotli ko ñi ko war a def yëpp. May woo sama bokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom naka jekk lu ma si jóg ànd nañ ci ak ñoom ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima moo goroon Touba bi ñuy gor Touba moo ko njëkk gor si woon. Kon nag bu ñu samp garab bi moom kenn waru ko ci njiitu, ndax yoon bii nga xam ne mooy deux voies yi nga xam moo jógee Mbàkke jëm si Touba, ñoo ma ko àndoon ci benn bis. Yaa bis garab junni junni garab la ñu ko def. Tey jii nag Ablaye Sow, ñu ngi ko Alaaji Ablaye Sow, ñu ngi ko sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla garab yi nii ma ko indee, Yàlla na ko Yàlla yokk ci aw fanam, yokk ci wërsëgam, yokk ci wéram. Indi na fi 3100 garab. Indi na garab gu tumaranke goo xam ne ñu bari xamuñ ko wala bu ñu ko xamante bëriwut, muy gu ñu wax taba. Taba buñ ko boo greffé mu nekk gros. Kon dafa lu am loo xam ne lu am solo la.
Kon ñuy woote bis boobu, jàpp nañ ko la 21 ci weer ut bii, ngir bëgg ñëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Fu waay ma nekk tim te am sa garab bopp sa koñ tim, ñaan leen nga jëmbal bisu keroog, nga tàmbali ko jëmbat ko. Ne bisu jëmbat la, xam bisu jëmbat te ñaa maa ñaan ci barke Seex Xaadim, ku jëmbatu garab, yàlla sa garab ci àjjana. Ñu ñaan ci barke Seex Xaadim, kenn ku jëmbatu garab, yàlla nga toog, ndax dañuy wax ne nit ki buy jëmbat garab, bu mu xool ne moom wax damaa toogee, nay xool ay sëtaatam, ndax bokk na ci li nga xam ne ëllëg si biir nit ki dana fekk ci boobu bàmmeel ku jëm ak garab, nit ki jariñu garab gu ñuy togg, gu ñuy togg la boo xam ne naaj bu tàng la, wala garab gu ñuy jëfandikoo ci di ko ñam la. Kon ku jëm garab da nga xam ne am na solo fii ak fa ñu jëm. Kon maa ngi ko soñ sama bopp, di ko soñ ñëpp. Bu bis baa la le 21, ñaan naa murid yëpp daal, rawatina waa Touba, même waa Sénégal sax, fu murid nekk rek ci àdduna si rek, fu jullit nekk na samp ña nga jëm ak garab bisu keroog muy le 21 boobu. Ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke Muharram mi nga xam ne weer la, weeru yiw la, weeru kii la, ñu tàmm ko ci bismillaahi rahmaani rahiim ak alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di sant woo sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général di Baye Fall, waaye di ko jaare ci waa kër sëñ Modou Amin Fall mi nga xam ne ñoom ñoo ko daan jottali foofu, muy sëñ Moussa Mbar, mu jottali ko sëñ Fallou Fall, mu jottali ko sëñ Cheikh Ndiaye Meng, mu jottali ko Baye, mu jottali ko sëñ Amdi Moussa Fall. Ñu woo leen ci, waaye ñu woo taalibe bi Sëñ Tuubaa yi, seex Sëñ Tuubaa yi, fu danga Sëñ Tuubaa nekk rek, ñoom dañ ne ku war mburu doo tudd, ku war mburu tudd dëkk, moo tax ñu tudd Baye Fall yi. Waaye Baye Fall yi ñun ñëpp ay Baye Fall lañ, ndax Baye Fall ku def ndigal rek Baye Fall lañ. Waaye nag liggéey bi daal ma xamal murid yëpp daal, sëñ bi ñor na ko lool. Ay bis gi ñett yoon wane ma ko ci, ñu di ma soññ ba xam fu mu toll. Kon nag loolu bu amee, ñu ngi ko woo, ñu ngi ko tàmbalee ci commune bi nga xam ne ñoo yor commune bi, muy Abdou Lahad Ka ak ñu àndal ñëpp, ak bépp kuréel bi nekk rek, Xudaamul Xadiim ak Safinatoul Amaan ak bépp kuréel bi nekk rek, Hizbut Tarqiyyah ak Eaux et Forêts bu Tuubaa ak yëpp rek, fu murid nekk daal, ak kuréel fu kuréel nekk daal, ànd liggéey Sëñ Tuubaa rek. Waa Touba Ca Kanam war nañ ne ndax ñëpp ci waa lañ bëgg mu jëm ci kanam. Kon nag Touba Ca Kanam day mel ne mooy carrefour bi nga xamee ne yoonu murid yëpp fi lañuy taxaw si. Ndax fu kuréel rek, fu kuréel, ab kuréel lu mu yëngu, lu mu rëy rëy rëy, daa bëgg Touba jëm ci kanam. Kon nag bu ngeen amee tawfeex ngeen seen kuréel bi tudd Touba Ca Kanam, na ngeen xam ne yéen murid yëpp yéen leen ndey, yéen seen ndey, yéen seen baay, yéen seen maam. Kon war nañ ñëpp, kenn ku ci am pegg amut, ñëpp a bokk yëfi. Waaw, na kenn ko jàpp ne yow la ko Sëñ Tuubaa liggéey loolu. Aca murid, waaw, si leen baax ñu jëm tey waajal safar bi ak liggéey bi ba ñëw.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.